Ma man dama réer, yóbbaale ma, man dama réer, yóbbaale ma, man mi dama réer.
Yóbbaale ma, man dama réer.
Dama réer.
Yóbbaale ma, man dama réer. Yóbbaale ma, man mi dama réer.
Yóbbaale ma, man dama réer, yóbbaale ma, man dama réer, yóbbaale ma, man mi dama réer.
Yóbbaale ma, man dama réer.
Man dama réer.
Yóbbaale ma, man dama réer. Yóbbaale ma, man mi dama réer.
Yóbbaale ma, man dama réer, yóbbaale ma, man dama réer, yóbbaale ma, man mi dama réer.
Yóbbaale ma, man dama réer.
Man dama réer.
Yóbbaale ma, man dama réer. Yóbbaale ma, man mi dama
Ngi fii ko ñu Babou Faye nekk ci Pikine Ouest, dégg nga, da ñuy waajal suñu final bi tey. Ñaan Yàlla may ñu ndam tey, ndax tey jii boo gisee ni ki lii lépp ñu def ni jeune koñ bi la, ñoom ñoo jóg manko, dégg nga, ket ci dëkk dëkk dëkkaan yi, ku ci nekk ñu dugg ci kër yi ket liggéey lii lépp, xaar ñu ci gouvernement, xaar ñu ci kenn, ñu liggéey lii lépp, defar lii, parce que dañoo am esprit patriotisme. Esprit patriotisme boobu, bëgg suñu réew gi, suñu réew gi ñu bëgg, moo waral ñu def lii lépp, dégg nga. Am yaakaar nag, yaakaar goo xamante ni Yàlla may ñu ndam ci kaw Maroc tey jii, ñu doon am suñu deuxième étoile tey, dégg nga, gën kaa féetee encore, mu gën a neex, réew mi gën a neex, dégg nga. Bu loolu weesoo, dañuy dolli sant Yàlla. Sama génération bi, lu tax ñuy sant Yàlla? Dañoo fekkee 2002, 2002 ñu finalu, ñu fekkee 2019, fekkee finalu 2022, ñëwaat fekkee waat final bi. Kon doolu dañ koy dolli sant Yàlla bu baax a baax, dégg nga. Donc am na génération, am na ñoo xamante ni daal suñu génération lañ, fekkee wuñ ko, nekkuñu fi, ñu leen di bàyyi xel, dégg nga, di leen dolli ñaan, ndax bëggoon nañ lii seen réew, dégg nga. Ñoo xam ne bëggaloon nañ ko seen réew, bëggaloon nañ ko, dégg nga, ñuy musulman di catholique, bëggaloon nañ ko seen réew, waaye Yàlla def na fekkee wuñ ko tey. Kon ñun ñi Yàlla may ñu fekkee ko, dañu dolli sant Yàlla bu baax, ba pare di leen ñaanal ñoom ñu ko fekkeewul. Équipe nationale, gën nañ bëgg ci yéen. Final ngeen ñu yóbbuwaat encore une fois, delloo ngeen ñu final, bëgg nañ, gën nañ kontaan. Lu mënti xew tey, gën nañoo bëgg, dégg nga. Sadio Mané desalatoo ñu dara. Sadio Mané desalatoo ñu dara, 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 dara. Yàlla xam na ni desalatoo ñu dara. Sa mission matal nga ko sëkk, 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 sëkk. Loo ci dolli ñu jël nag.
Man moom demande nationale rek laay wax. Sadio Mané, monument bee ne nañ ko dindi, tegal ko fa, def fa Sadio Mané. Waaw, loolu la ñuy ñaan quoi, parce que moom mooy suñu légende. Lu ñu defal fii Afrique, Sadio Mané amul joueur bu ko fi gën a nekk légende, du Eto'o, du Drogba, du kenn. Waaw, moom macha Allah quoi, nan moo tari tey rek mu jeex incha Allah, comme lu waa ji waxoon rek, moom ñoo am dogal ci moom. Pareeguñ ci moom nag, mondial bi ak coupe d'Afrique bi di ñëw sax, bu ko neexee mu ñëwaat, moom mooy dem ba doyal rek bàyyi. Sadio Mané ñoo lay wax loolu, yaa dem ba doyal bàyyi, voilà.
Le message boobu lañ doon lancé ci Sadio Mané. Waaw, loolu wax naa ko ci njëlbeen, suñu propre moyen lañ demee ak moyen yi nga xamante ni moom la ñu dëkkandoo yi jox, dégg nga, ak ñun ñii dañoo cotiser suñu biir, dégg nga, ak ay nit ñu baax ñoo xamante ne ay bonne volonté, ñu génne seen poche ne leen grand, ne leen booy am na, jël leen décorer leen koñ bi, dégg nga. Moo waral tey jii koñ bi mel nii, yanj ba bëgg a dee, dégg nga. Kon nag ñoom seen poche génn na, waaye liggéey bi maanaam ñi nga xam ne ñoo appliqué, ñoo jëf, ñu ngi nii, dégg nga. Amaana ñeneen ñi taxawuñ fi, dégg nga, ñeneen ñaa ngi ci ginnaaw, ñoom ñoo jëf, jóg liggéey, sonn di yéeg, yéeg ci ay échelle, naroon daanu wala da leen dara gàllankoor mënoon na am, waaye defuñu ko, waaye lépp ngir patriotisme bi dañ ko def ngir suñu Sénégal, suñu dëkk, suñu équipe. Yaa ngi dégg. Kon nag loolu amul fay, amul fay.
Mais yéen a ngi dajeeg pays organisateur, mu nar a nekk final bu nar a metti tey.
Waaw, xam nañ ne pays organisateur lañ yor, mais ñun xam nañ ni que suñu équipe li mu capable, bu fekkoon terrain neutre lañ ne, Dinañ dóor Maroc lu rëy. Mais boo nekkee pays organisateur, ñun xam nañ ñu muy demee fii Afrique. Fii Afrique, ñun xam nañ ñu muy demee. Mais quel que soit ce qui se passe, quel que soit le résultat d'aujourd'hui, quel que soit le résultat d'aujourd'hui, ñun suñu gaynde yi, ils nous ont tout donné et on est content, on est fier d'eux, quel que soit le résultat d'aujourd'hui nag.
Stade Congo bi, stade Congo bi.
Ah.
Non, tey fii moom day wàcc ndax nii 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 rek dèjà ñu ngi fii 4 fumigènes. Te ñu ngi dem, damay dem jëndiwaat nii casque la Dakar laa jëm, dem jënd fumigène ak pétale ak lépp, incha Allah. Final moom daf ñu leer naññi te dañ koy jël, incha Allah, bu neexee Yàlla. Fii moom Pikine yëpp woo nañ leen fii nii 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 tey si ngoon ba pare commandé nañ ay sabar ak ay asiko, lépp dem, incha Allah, buñ gañee. Pegaay Mbaye day ñëw, Samba Diar Mbaye mën na def flash, ñëppay ñëw, incha Allah. Billahi wallahi, coupe bi day ñëw. Buñ tiit, buñ tiit, ku ragal nañu xaar, dañ koy jëli de, voilà.
Dañuy jëli coupe bi de, incha Allah.